Asalaamaaleykum am di jàmm yi, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, xarit yeeg soppe yi. Maa ngi nuyu ñëpp, di jox ñëpp sama nuyoo gu ànd ak dal ak njekk. Man Mbaye Dieye Faye day maa fas yéene woon a waxtaan ak yéen pour rek leeral. Gannaaw bi ma leen nuyoo, may wax ni am na lu fi jot a xew ci réseaux sociaux yi, ñu koy dégg ba ñenn ñi seen xol naqari. Mu fekk ni li ma wax ci biir face à face di diggante Modou Lo ak Balla Gaye, ñuy ay jullit di ay taalibe, am ku jël sama wax dagg ko ci ni mu ko neexee ak ni mu ko bëggee, sànni ko ci réseaux sociaux yi ngir ñu déglu ko wala yàq doomu deru doomu aadama. Te man mii dey defoon naa ni nit boo amee ndey am baay am njaboot, waroo xool benn doomu aadama. Boo am ndey am baay am njaboot ne xaaral ma tilimal deram, jaxase ko àdduna. Te ku ma xam-xam ni xaw ma dara lu ñaaw ci samay wax. Rus naa wax lu ñaaw, rus naa wax wax ju tegginewul, rus naa wax lu mooy xeebe. Bi ma juddoo ba fii ma tollu nii sañatuma ko de, te sañuma ko it, te xaw ma ko it. Sunu maam Alaaji Malik, sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba, sunuy wasilalam. Man taalibe Sëriñ Babacar laa, waaye boo duggee sama kër Alaaji Fàlloo nga fay daagu, nga dugg sunu kër Sëriñ Babacar ngi fay daagu. Këru diine yi nga xam ne maam Baye Niass a ngi fi, maam Baye Laye ngi fi, Boukounta Ndiassane a ngi fi, maam Cheikh Ahmadou Bamba ngi fi, maam Alaaji Maalik ngi fi. Ñuy sunu ay wasila, di sunu ay kilifa, di sunu ay sëriñ. Doomu aadama daal di ne xaaral jëmm ji kat lii mu wax ne xaaral ma xool li ma ci neex, ma dagg ko, monte ko, sànni ko ci réseaux sociaux yi ngir tilimal deram. Ah waaw, nit day dina fàtte ne bésu penc am na te layoo dina am. Këru diine yépp awma fa fenn sens interdit, ndax sunuy sëriñ ñu fa ne ak i sunuy xarit ak sunuy soppe. Kon nag lii dong moo taxoon ma ni xaaral ma def vidéo bi ngir leeral, ndax dama ne ñaari mbër yooyu foofu ñu bokk war na tax rek war ñoo wax dara lu ñaaw ci làmb ji. Waaye nag ñii seen xel neneen lay dégge, ñii seen dégg-dégg guddul, waaye àdduna moom moo tëddee ni ñépp matuñu. Moo tax ñi ngi jéggalu di baalu ci ñi nga xam ne sax dégg nañ la doomu aadama boobu def, yàq samay wax, tilimal ko, salteel ko, ba tax mu am ci sax ñoo xam ni xëy na seen xol naqari na. Waaye ku ma xam-xam ne xaw ma lu ñaaw, xaw ma lu bon, yar rek lañu ma xame, wax lu baax lañu ma xame, def lu rafet lañu ma xame, yéen ñépp jàmm lañu ma xame. Loo tax Sénégalais yi def ma seen xol. Lii rekk nag moo taxoon ma ni xaaral ma def vidéo bi ngir leeral ñi dégg sax wax ji te dégluwuñu lépp. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Vive notre pays de la teranga, le Sénégal, dëkku teranga, dëkku yërmande, dëkku jàmm. Man Mbaye Dieye Faye maa leen doon nuyu, waxtaan ak yéen ci li fi jote xew, pour wax leen ni rek loolu daal du man, déedéet déedéet. Jërëjëf.